Rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi ca la ñuy ak seeg yéen. 2 waxtu jot na. Kon la ca gën a fës, njiitu réew mi Macky Sall seetal na Karim Wade ba tax kon na ko yoon teggi loxo. Maître Amadou Sall ci baatu ko Parti démocratique sénégalais ni nañu ko jox liberté provisoire, bàyyi pa négas ndiku laata ñoo jëm kon ci seetal ab deram. Mu mel ni danañu jëm boo moytuwul ci dàq bindu mi kon ci liste électorale yi. Loola nag xalaat bi mi ngi tukkee ci jëwriñ ji ñu dénk biir réew mi, général Pathé Seck. Loola nag kujje gi àddu nañu ci, naka la ñu ko gisee danañ ko leeral ci kanam tuuti. Danañu wax it ci farandooy Macky Sall yi nga xamante ne yëkki nañu, fas nañu yéene yëkki seen kaddu ngoonu ko tey ji. Coalition Macky 2012 nii danañu janook ak waaye taskatu xibaar yi ci àjjuma ak tey ji bu 4 waxtu jotee kon la ñu jàpp moomam ndaje. Wàllu tàggat yaram, éliminatoire mondial 2014, beneenug laale Sénégal Angola, match retour bi suba la ñu ko jàpp. Kon waxtu yi nag la ngeen mën a téye ci xibaar. Gaynde yi àgg nañu ca Luanda, ngoon danañu miineel ak stade boobu. Fu ñu toll ci yëf yi, Mame Fatou Ndoye dana ko leeral, loola ca kanam tuuti lay doon. Yéene kaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye moo ko fas yéene faram-fàccee ni suut ñu yaatal yëf yi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di leen sant, rafetlu ànd bi ak kon Télévision Futurs Médias. Xibaar yi nañu ko waxee woon, Maître Amadou Sall wax na kon ci dencu Karim Wade ci kaso bi. La mu gis moo di kàddu yi njiitu réew mi mujj a yëkkati, rawatina jëmale ci mbiri Dubai Ports World, da ko kon setal ba mu set moom Karim Wade, ba tax kon nañu ko teggi loxo. Dinañu ci gën a xuus ci kanam tuuti ak ay kàddoom ci booba. Fii ak boobu nag ñu wax ci mbindu mi ci kon liste électorale yi ngir élection yi ñu jël dëgmal faluk gox-goxaan yi. Ci wàllu woowu am na xalaat wu tukkee ci jëwriñ ji ñu dénk biir réew mi, ñu dandal kon datu inscription yi. Loola la wax ku jéggi nu ñu ko gisee. Leeral yi Fatou Bintou Konté, Alioune Diagne. Mu mel ni Fat Bintou kon teewagul. Leneen ci wàllu xibaar, am ndaje ngoonuk tey jii la ñu ko jàpp. Coalition Macky 2012 danañu janoo ak waaye taskatu xibaar yi, loola bu 4 waxtu jotee. Du ñàkk nag coow li fi amoon kon ci 5 at yi ñu war a bàyyi njiital Assemblée nationale wala lu ni mel kon moo waral danañu ci yëkkati kon seeni kaddu. La mu ci mënti doon dana leer kon ngoonuk tey ca ndaje moomu. Leneen ci wàllu xibaar, commissaire divisionnaire classe exceptionnelle Abdoulaye Niang léegi moo jiite police, kon wuutu na ca poste boobu nañ ko doon waxee Codé Meng. Cérémonie passation de service bi nag amal nañu ko ci alxames ji di Saprera.
Abdoulaye Niang, commissaire divisionnaire de classe exceptionnelle, mooy njiitu police nationale. Ginnaaw ak palam tey la ko Codé Mbengue doon jébbal leng yi ci teewaayu jëwriñ bi yor wàllu biir réew mi.
Conformément à la vision et aux instructions des autorités supérieures.
Ni ñu ko kilifa yi digalee, ay jéego daanu ko amal ngir ñu fexe ba matal kaarange askan wi. Daanu fexe ba yokku kaarange bi ci ab lëkkaloo ci diggante takk der yépp, waaye it yokk bi ñu nar a yokku limu takk der yi lépp daanu ko tënk ci ay pexe yi ñu xaaj ci ay pàcc yu mucc ayib.
Applicable de façon séquentielle.
Pathé Seck, ministre de l'Intérieur, di dellu si ci li sabab palak Abdoulaye Niang, di woo directeur général police bu yees bi ci dëgëral la fi Codé Mbengue bàyyi, waaye tamit di indi yeesal ci doxalinam.
Choix de monsieur le président de la République porté sur le.
Li tax njiitu réew mi tànn ki di Abdoulaye Niang di commissaire divisionnaire de classe exceptionnelle ngir mu jiite police bi, daf ko teg ci xarañteem bu mucc ayib bi ko ñëpp xamee. War na nag fexe góorgóorlu it def ay jéego ci wàll yëpp ngir police bu Sénégal mën a xam li ko war.
Une gestion axée sur les résultats.
Ginnaaw 34 at bi mu def ci service de police nationale, le commissaire divisionnaire de classe exceptionnelle Codé Mbengue léegi inspecteur général de la police la. Fi mu toll nii nag, Abdoulaye Niang mooy jiite lii di police nationale.
Leneen ci wàllug xibaar, yoonu ko Dakar Bamako ak jafe-jafe yi nga xamante ni ñii di kon transporteurs yi ñu ngi ko ci dund. Am na rapport bu ca génn mu toll ci 22eelu rapport Observatoire des pratiques anormales la ñuy jëf ca yoon woowu te du yoon. Kon daal nañu koy càmbar, xames ji présenté nañu ko kon askan wi lu jëm ci contrôle yu bari yi neexalaate ca suuf, waaye it tàng bu bari bi nga xamante ni danañ ko perdre loo ñuy liggéey. Loolu lépp wax nañu ko ci ndem sax gis nañu ni ci mbirum tracasserie.
Yooyu am na kon ay jéego yoo xamante ni def nañu ko ci. Daniel Diouf Mardia.
Rapport bi kuréel gii di UEMOA ëmb juróom-ñetti réewu Afrique sow jant moo ko santaane, jiital ci observatoire bi muy saytu gépp gàllankoor gu transporteur yu marchandise yi diggante Dakar ak Bamako di jonkonteel. Li ñu ci jublu da di rek fexe ba askanu sunu réew yi, rawatina Sénégal, gis njëg yi wàññeeku.
Président la bi mu ñëwee ba léegi, kamtalaay kattan ak premier ñi ngi def pour denrée première si ñu wàññi ko, mais lii bu fi jógul du mun a wàññeeku. Lii bu fi jógul mbirum transport dina yokk. Te nag ñu nekk si dañuy war a xalaat ne léegi frontière entre si réew yi nekk UEMOA amatul, li frontière amatul, parce que UEMOA CEDEAO lañ bokk. Ñu yombalal yoon wi, bu ko defee marchandise bi yomb, nit ñi ku nekk gis sa bopp.
Yoon woowee nemmeeku nañ ci ne jafe-jafe yi dañoo tar, ñu xeetal leen ak lii di contrôle yu bëri yi, temps bi ñoo perte ci yoon bi ak ger bi.
UEMOA daf ne sa dëkk ba da nga am ñaari contrôle, booy départ ak ba ñëwee frontière ba. Beneen bi mu wax ñetteel ba mooy boo àggee sa réew bale. Bu ñu wax lee ñaar nga def 55, loolu xam nga day jégg na dayoo. Oto bi am na vignette, am na yëpp, oto bi am mucc mucc, pneu yëpp baax na, ko koy boo ko contrôlé benn yoon doy na. Mu nga bëgg 95 ba pare di ko laaj dara.
L'enquête bi ñeel jafe-jafe yi sonal transporteur yi diggante Dakar ak Bamako fësal na ngëneel gu tax ba waa Alliance Borderless Sénégal di ko rafetlu, donte sax gis nañ ne ngëneel li mën naa yokk.
Li nga xam ne di nga ko doon perte si temps bi wàññeeku na bu baax a baax a baax, parce que américain ñoo na time is money. Temps boo perte xaalis la, parce que mënoon nga dem ñëw yóbbuwaat leneen. Boo defee waroon def ñaari weer nga def benn, perte nga. Bu fekkee ne aussi li lay contrôler dafa bari, perte nga. Donc loolu bu ñu gisee na 2009 ba léegi mi nga wàcc, te soufflé nañ ñu sax ne 23e rapport bi gën na wàcc encore, dama naan alhamdulilah rabbi alamin.
Enquête bi ñu ngi ko amal ngir yombal dem bi ak dikk bi ci biir réew UEMOA ak CEDEAO, ni ñu gën a wàññee gàllankoor yi askan wi di ko yëg ci wàllu dund gi.
Daniel Diouf, ñu xoolaat kon lu jëm ci charte nga xamante ni moom moo ëmb lu jëm ci der yi ñuy yóbbu di ko jaay kon ca bitim réew. Direction de l'élevage ak ñi yor wàllu production animale wax nañu ci ab comité technique kon la ñu taxawal mu doon gës nag ci wàllu woowu. Ñenn ñi it am loo xamante ni tiit nañu ko ci mbirum exportation yooyu. Aminata Mbare Sow, Jafara Ba leeral nañu ko ci biir reportage bi.
Koom-koom gi jëm ci wàllu njaayum der bi doon na lu am solo fii ci Sénégal. At mu ne ay tonnes yu bëri la ñuy jëlee fii yóbbu ko ci dëkk yu mel ni Amérique latine, Asie ak tamit Europe.
Tey jii soo jëlee abattoir bu mel na Dakar rek, Dakar Pikine, benn abattoir bi nekk Pikine, xamal ni daan fa rey bis bu nekk lu toll ak 300 nag, 1500 xar ak bëy. Te loolu der bu nekk na nga ni deru nag bu nekk dina jar entre 3000 ba 1000, deru kii bu ne day jar entre 600 ba 1000 francs. Loolu sax da nga gis ci Sénégal yëpp li ñuy lekk par jour, donc xaalis bu bëri la.
Waaye ñi yëngatu ci wàllu élevage gis ne yoon wi tëral naka la ñu war a def ba jaay der boobee dafa daal di màgget.
Lu nu bëgg ci décret bi mooy der bi noonu rek ñu bañ ko génne, c'est-à-dire fexe ba der bi ñu def première transformation yi fii. Xam nga loolu c'est que duñ def première transformation mooy dina am ay unités yu ko def, dina am donc ñu fa liggéey, te loolu di gën dina ëpp njëg ko c'est que da nga jaay der bi noonu.
Bu ñu sukkandikoo ci directeur de l'élevage, texte yu bees yooyu buñ ko amalee dina tax njaayum der bi gën a yokku koom-koomu Sénégal.
Chaque année li ñuy lekk ci yàpp day yokku, nit yi day yokku, donc consommation bi day yokku, production bi day yokku, donc der yi day yokku. Da nga naan Ah oui, ça veut dire que au fur et à mesure ñuy dem, sa yoon bi leer na naññ, mais lu nu rey ci xar, rey ko ci nag, rey ko ci bëy, ay der la yi nga xam ni duñ koy jaay bitim réew.
doublé mën nañ ci am ci.
Ci noone daal dinañu tëral ab comité technique boo xam ni day xalaat ci yan fànn la texte yu bees yooyu mën a appliqué wu fii ci Sénégal. Waaye ci saa si ñenn ci ñoom di ragal ne ñu yokku taxe yi ci njaayum der boobee.
Leneen ci wàllu xibaar, ñu junjoon ko ci ndorteel li, maanaam datu inscription yi ci liste électorale yi dandal ko. Xalaat wi tukkee na ci ministre bi ñu dénk kon biir réew mi, général Pathé Seck. Ci wàllu woowu nag, opposition bi ñoom lu jëm ci dàq wote yi ci boppam, date ba ñoom xamle nañu ni ànduñu ca mars 2014 bi ñu ko wax nañu ko ci amal. Fatou Bintou Konté.
Bu nu sañoon lii di inscription ci liste électorale yi nga xam ne ña ngi ko dooroon benn fan ca weerub avril, fas yéene ko jeexal ci 10 fan ca weerub juin gi ñu nekk, dañu koy puus ba ci kanam. Lii de moo di mbëbëtu ministère de l'Intérieur gannaaw bu mu amalee ab ndaje ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yore parti politique yi fii ci Sénégal.
Xam nga nag kooku moom c'est sénégalais, dañuy xaar ba njeextal bi rek ñoom ñu bëgg gaawantu pour dem am def rush. Ba gis naa ne nag léegi comme inscription yi ni mu waroon doxe doxewu ko, nit ñu bari ak ay chef de parti yu ñu dajal ci terrain bi, parce que demoon naa visiter ji commission de révision yi, ñu xamal ni daal seen bëggoon nañu pour ñu prolonger clôture élection yi.
Mu di xalaat boo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi, waa APR ak waa PDS, ña ngi koy rafetlu loolu.
PDS d'accord nañu ci ñu dàq datu clôture élection yi, disons clôture inscription sur les listes électorales, ñu dàq ko ba jëmi jamono pour may Sénégalais yi ëpp ñu mën a bokk ci vote bi.
Pour mën a fexe ba citoyen yu bëri ñi nga xam ne bëgg nañ ko am carte d'identité mën a inscrire ci liste yi, je crois que dañu war a rafetlu proposition bi nga xam ne moom la ministre de l'Intérieur def, mooy ñu repousser date de clôture ci inscription yi.
Bu weesoo loolu, dàq élection locale yi nga xam ne dafa fas yéene am ci mars 2014, beneen xalaat la boo xam ne jub na ci bile ndaje.
Repousser élection yi, encore une fois, kooku du prérogative ministre de l'Intérieur, ñun duñu yokk kooku, ndogalu pouvoir du président la, moom moo ko war a def. Mais saa yu ko defee rek, ñun suñuy service am nañu ay techniciens, ay technicité, ay compétences yoo xam ni daañu mën a jël loolu en charge.
Ñii di waa PDS nag rafetlu ñu ko dara, nee nañu ñoom bu ñu sañoon ñu respecté li nga xam ne moom mooy calendrier républicain bi li.
Bu dee nag dañu wax maanaam dàqum élection bi, loolu ñun ànduñu ci, parce que calendrier républicain dañ ko war a respecté. Le 16 mars la ñu war a dem ci élection yi.
Ndaje bi nga xam ne moo ëmboon parti politique yi fii ci Sénégal ak ki nga xam ne moom mooy ministre de l'Intérieur, kii di ministre de l'Intérieur xam le ne bëggoon na ko def bu yàgg. Mu di ndaje goo xam ne ay xalaat dina fi jub ngir ñu mun a respecter li nga xam ne moom mooy processus électoral bi fii ci Sénégal.
Moom it ministre de l'Intérieur la fi woon ci temps, Cheikh Tidiane Sy, amoon na jàkkaarloo bu mu seq ak waaye taskatu xibaar yi. Ci lam ci doon wax nag moo di doomam ji nga xamante ni teg nañu ko loxo waxtu wi. La mu gis nag, bu ñu ko saytoo dëgg, moo di ni mbir mi leneen lu dul politique raxu ko. Chérif Dia.
Jàppe woon ci fi ñu jàpp keroog bi ñu jàppee Thierno Ousmane Sy la ñu waroon jàpp ca Kéba kenn. Bu ñu ko mënulee jàpp, ñu livrer, ñu délivrer mandat d'arrêt international. Defuñu ko ba fi may wax ak yéen, defuñu ko. Li tax ñun ci dëkk bi lañ dëkk, xam nañ lépp. Waaw, man mii di wax ak yéen, depuis 1958 maa ngi dans la périphérie de l'État sénégalais. Lu bare xam naa ko, fekk naa ko. Kéba kenn dafa am ñu ko protéger, ni ko toogal foofu. Sama baat cëpp, sama baat na poto. Dafa am ñu ko protéger, ni ko toogal foofu. J'interpelle nag le président Macky Sall, bu fekkee ni ci moom ñooñu la bokk, bu fekkee ni bokkul ci ñooñu, na donner l'ordre ñu lancer un mandat d'arrêt international contre Kéba Kane. Moustapha Niasse Gueye, bi ñuy arrêté Ndongo Diaw, ci lañ ko waroon arrêté, mais kenn arrêté wu ko. Li tax bërki démb la cautionné, mi ngi soog a cautionné. Bu ñu appliqué droit, Ndongo Diaw waratul fanaan Rebeuss.
À ce propos,
Ancien ministre Cheikh Tidiane Sy doon wax noonu kon ci jàpp ko doomam Thierno Ousmane Sy ak ñoo xamante ne xëy na tey ji yoon waroon na leen a teg loxo, ñu bàyyi leen ñuy wéy ci seen activité. Mu gis ni kon fii dafa mel ni paaka ñaari boor. Keneen ku wax ci geneen jàpp, maître Amadou Sall bi yoon ci jàpp ko Karim Wade, nee na njiitu réew mi kàddu di mu mujjee yëkkati moom seetal na ko, ba tax na la mu bëgg moo di ñu teggi loxo xamante ni nag moom moo di Karim Wade, te nag jëm ci loo xamante ni day setalub deram. Maître Amadou Sall ci micro rajo Futurs Médias.
Ci diggante 24 heures dafa wax waxeet weddi justice. Président tey moo teggi tuumali.
Président ci boppam moo taxaw ni li yoon wax du am. Président ci boppam moo setal Karim ba mu set wecc. Ñu ne ndegam dem na noonu nag waa commission d'instruction.
Léegi nan la setale Karim?
Li mu setalee Karim mooy, xam nga dañ fi taxaw fii yëpp ne Karim moom moom DP World. Bi président Macky Sall recevoir Sultan bin Souleymane, ba mu ko recevoir ca Paris, daf ko wax ne nangu naa ne yéen a ko moom, te man nangu naa te jël naa dogal li nga xam moom la tribunal wax ba ñu dem saytu ko, loolu du am. Ma kon loolu mooy wane ne président setal na ko.
Mais est-ce que loolu Président wax tamit.
Président moo ko wax, dégg ngeen ko, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Ñu ngi ko wax biig, wax nañ ko ci télévision Sénégal, ñu dégg ko. Te it bind nañu communiqué conjoint, président de la République son fii service de presse am def communiqué, waa Dubai Ports World def communiqué ne lii leen président wax bu ñu àdduna bi yëpp yëg ko. Kon président setal na ko. Nit nag soo koy topp tëj ko kaso, te yow mi ko tëjlu, yow mi koy topp, parce que président mooy toppee, parce que président moom mooy chef procureur, mu naan def leen ñu def, ndegam moo koy topp tëj ko ci kaso ba tey jii nag mu taxaw mu nangu moom président que Karim Wade li ñu koy toppali moomu ko. Jot na nag su boobaa nag ñu tiire ci li tubaab di wax les conséquences, mooy ñu bàyyi doomu jàmbur deful dara nag dañ lay bàyyi nga doxi say soxla.
Maître Amadou Sall ci micro RFM. Leneen ci xibaar, gannaaw ba ñu jàppee ne dañu leen a dàq ci lu teguwul yoon, ñu toll ci juróom-benni agent yu Agence nationale aménagement du territoire. Licenciement abusif la ñu doon wax ak mbirum gestion yoreen woo xam ne daal jaarut yoon. Directeur administratif bu ANAT daal dina cay tontu, moom Moustapha Diouf. Kon ci point de presse jàkkaarloo mu seqoon ak waaye taskatu xibaar yi, dellusiwaat na kon ci tuuma yooyu, gis ni nag mbir mi manipulation da caa dugg. Ababacar Camara moom moo taataan ay kàddoom.
À ce propos, effectivement, en début de semaine, on a eu quelques.
Fan yi ñu weesu amoon na juróom benn liggéeykatu ANAT yu génnoon ne dañ leen a dàq, waaye dañuy firndeel rek ne kenn dàqu leen, dañ leen a dellu rek ministère fonction publique, ndax ñoom ñoo leen tegoon suñuy loxo ba pare yoroon seen payoor. Waaye ba ñu demee ba ci biir xam ne mënatuñ leen a fay, ci lañ leen delloo. Te di firndeel rek ne charte yu ANAT am na benn article bi di article 7 bi ñuy may sañ-sañu ñu delloo leen ministère boobu. Waaye tamit dañuy wax ne am na ñenn ci ñoom tamit yoo xamoon ne dañ doon jot ñaari salaire, te loolu dëppwut ak yoon, moo taxoon tamit ñu wàññi leen, delloo leen ministère boobu noonu. Di firnde rek ne ñooñu kenn dàqu leen, ba tey ay fonctionnaire u ministère de la fonction publique lañ. Seen génn tamit jaaxaluñu, ndax ñun liñ ci gis rek mooy dañ leen a manipuler, daa am ñu nekk seen ginnaaw di leen buux, waaye te ñooñu ràññee nañ leen. Di wax rek ne ñun li ñu soxal mooy lépp lu ñu liggéey fii mu jaar yoon.
On sait à peu près ce qui est à l'origine de ça.
Ñu dem ba Bokki Jawee, ñen ñi gis ni dañ ko war a def kon ab commune ma nga ca département bu Matam. Foofa gis nañu ni gox ba bokk na ci diwaan yëpp solo foofu. Poste ba fa ne sax xayma nañu lu toll ci 700 million ci koppar yoo xamante ni dugg na fa atum 2012. Immigré yi ñoo doxale noonu. Ibrahima Kamara, Mamadou Biagui di ñu gën a xamle ak diwaan bi.
Bokki Jawe toll ci 650 kilomètre digganteem ak Ndakaaru, ci peggu route nationale numéro 2 bi. 45 kilomètre des ñu ak ci Ourossogui. Dëkk bu mag boobu di Bokki Jawe mooy chef-lieu communauté rurale ba mu bokk, boole 38 dëkk. Ak li dëkk bi di mag yépp, nekkagul ba léegi commune.
Bokki Jawee, boo gisee ba léegi gars yi di nga ne mun na doon commune, munul doon commune, gars yi dañoo ragal. Ñeneen ñi tamit dañoo bëgg li ñu am comme électorat, ñi leen di votel, ñi seen àndandoo politique yi, ñi ci bëri si ñoom si ginnaawu dëkk bi lañ nekk, ñoo leen doon votel. Kon bu doonee commune, ñooñu dootuñ leen votel, te ñooñu tamit am ay responsabilités yu kawe si dëkk bi, donc bëgguñu mu doon commune.
Ni dëkk yu bari ci diwaanu Matam, Bokki Jawe it bari na ay moodu moodu yone sa Congo, France mbaa États-Unis. Poste dëkk bi dugal koppar bu jege 1 milliard sa dëkk ba ci atum 2012.
Rien que en 2012, am nañu benn chiffre d'affaires en dépenses d'une valeur égale à presque 734 millions en dépenses pour une recette équivalent à 234 ou 235. Mais soo gisee ma ni nañ sant Yàlla, malgré la situation difficile, malgré la concurrence rude, ñu ngi sant Yàlla parce que on parvient tant bien que mal à satisfaire la demande de nos clients.
Société d'intensification de la production agricole ba fay yëngu ci wàllu mbay ci lu toll ci 35 hectare. Jafe-jafe bi mu am mooy bu ñu bayee ba deqi, fi ñuy denc li ñu bay ngir mu bañ a yàqu. Jafe-jafe bi ñu am ci wàllu conservation la, naka la ñuy def ba mën a denc suñu produit yi ci ay jumtuwaay yu mucc ayib, ndaxte fii réeréewu leen mbir ni day faral di tàng lool, rawatina bu ñu demee ba ci jamonoy noor. Mbokki Jawe di selebe yoon ci diggante Ngenaar ak Boseya bi, waaye it dox ci diggante jéeri bi ak Dandemayo. Ay pulaar ak i soninke di fa dëkkandoo, dëkk bi di màgg wuti dëkk yu mu dendool.
Tàggat yaram, football kon la ñu koy dooree ak gaynde yi àgg nañu ca Luanda, mu soxal kon match retour bu ñu war a seq ak Angola. Ñooñi Alain Giresse yooyu, ñoom nag danañu dem gën a miine ak stade bi laata kon jongante boobu, ngir xam kon fu yëf yi toll, climat beeg état d'esprit yi. Mame Fatou Ndoye mi ngi ci ligne bi, fas yéene ci indi leeral. Mame Fatou, ñu lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ngone Ngom.
Mbir yi naka la tëddee foofu, ndax jës ngaa gisee gaynde yi seen état d'esprit ci jongante boobu ñu jëm?
Waa, dëgg la, jot nañu gisee bi ñuy wax ak yéen ñi instant yi la ñuy jël seen bus di dem donc fële stade du 11 novembre, war fa def seen seul entraînement fii ci Luanda, ndax gaynde yi démb si guddi la ñu ñëw ay côté 19 heures 20 heures, bàyyeekoo Bruxelles. État d'esprit bi nag, xam naa duñ ci sori ndax jotuñu wax ak ñoom lu bëri. Li ñu gis daal mooy groupe bi maanaam presque ñëpp nekk nañ au complet, à part Ablaye Seck nga xam ne mooy défenseur u Casa bi, nga xam ne moom dafa am gaañu gaañu, donc il est pratiquement forfait pour le match contre l'Angola. Ak tamit Pape Kouli Diop, ñu ngi lam-laamee ndax dina jouer match bi, parce que d'après information yi ñu am, moom aussi dafa am ay donc wàllu jafe-jafe ci yaramam. Fii nag ci Angola, mën nañ ni sénégalais yi aussi vraiment ñi ngi mobiliser wu en masse pour accompagner seen équipe bi naaw fii ci hôtel bi ñu nekk di Villa Valde, nga xam ne ci biir centre début centre ville Luanda la nekk. Supporters sénégalais yi ñi ngi ñëw di nemmeeku seen i joueurs. Li ñu mën a wax aussi mooy ni que tanière bi accessible la. C'est vrai que journalistes yi bëreeguñu, mais bi ñu ñëwee, ku mel ni Alain Giresse accueillir nañu, wax ak ñun. Joueurs yi aussi sont assez détendus et ils ont été assez accessibles. Donc xam nga loolu daf ñuy changer par rapport ak li ñu daan gis, notamment Sénégal, nga xam ne gars yi dañuy braqué wu, tëju, nekk sous tension. Léegi nag ci état d'esprit bi ak entraînement bi, du ñàkk ci kanam ñun tamit ñu ngi waaj ñi di dem entraînement, ñu gis tamit lan la Alain Giresse waajal, nan la joueurs yi nar a aborder match bi, ndax ñëpp xam nañ ni match bu am solo la. Te li ma leen mën a wax mooy ni que fii ci Angola, les Palancas Negras et les supporters dañu am confiance bu rëy. Koo ci laaj mu ne la fii moom ndam mënuñ ko fee jëlee, ñun gaynde yi dañuy ñuy dóor. Donc mu xam mu lay wan ni rek ñii seen match nul bi ñu jëlee woon fële ca Conakry jox na leen doole bu rëy. Te dañuy wax ni que équipe boo xam ne la composée essentiellement de locaux, benn professionnel moo ci am te Bulgarie lay jouer. Donc ñooñu xëy na amuñu expérience niveau international, waaye li wóor te wóor mooy am nañu jom, am nañu fula te dinañ xeexoo. Ci wàllu climat bi nag, fi mu ne nii on peut dire qu'il fait beau, chaleur bi tàngul torop, il fait pas trop chaud. Donc voilà, am na ngelaw et puis temps bi dafa xaw a nuageux, donc peut-être loolu avantage la pour suñu gaynde yi. Donc voilà, Ngoné, li ñu mën a jàppandigum. Bëggoon naa leen sax mettre en rapport avec des supporters, mais xam naa ni temps bi moo ñu ko dul may. Donc image yu njëkk yi, incha Allah, ñu xaar ko ci édition 19h ak 20h.
Mame Fatou, ñu koy gërëm di ko sant. Na mu ko waxee, nee na tàngul torop ba pare xaw naa niis, di am yaakaar ne gaynde yi dinañ fa jëlee ndam foofa ca Angola. Gannaaw kon stade bi, arène bi, Yaxya Diop Yékini xamle na ni dana wàccaat kon ci boobe ba ren ci lu jëm nag ci toogaayam bu yàgg. Àdduna ci démb ci janoo bu mu seex ak waaye taskatu xibaar yi, gis ne jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram moo ko indiwaloon situation boobu. Ñu teewlu ko.
Benn mbër buy ñëw ci làmb pour benn adversaire, dañu toogoon lu yàgg parce que am na ci lu ñu ne woon, yaram bi neexul woon lool, ñuy defaraat. Kon buñ defaree ba pare, comme làmb mooy sunu métier, dañ ciy ñëwaat pour mu gën a leer. Île du Saloum, Baasul ci la bokk, Ndangaan ak Joal. Comme niñ ko waxee, dañu toog lu yàgg bëriwuñu, am lu taxoon bëriwuñu. Buñ defaroo ba yaakaar ne pare na, Li war ñu ñaanal ñu ne ñu mun ngeen a dellu, ñu wër fi ñu wër yëpp, muy sunu base Joal, Ndangaan, Baasul ak Iddi Saloum yëpp.
Ñu dikk ci beneen gox, Ngaparou. Foofa commune ba nag am nañu léegi benn parcours multifonctionnel ngir jàppale ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo di ndaw ñi. Espace booba kon daan nañu ko gën a xamle, ki ñu koy gën a xamle Cheikh Tidiane Dione. Du ñàkk suñu yeneen i jokkoo kon mu indi ci ay leeral. Wax kon ci beneen ndaje ñu jàpp ko samedi ji ñuy dëgmal ca terrain Akapes fële ca Parcelles Assainies, la ko dalee 9h. Mu ngi toll ci sixième édition festival sportif, culturel waaye it artistique, ñu jagleel ko nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kon tout tànk yi. Kii di Fatou Fall indi na leeral ci micro Cheikh Sadibou Diarra ci ndaje moomu, lan lañ ca mën a fekk.
Festival, benn festival la bu ñuy organiser à la fin de chaque année pour un peu neexal xale yi. Festival bi ren ñu ngi koy defee Parcelles Assainies ci terrain ACAPES bi. Ñu ngi am partenaire mairie bi, I2AF, Confejes entre autres. Donc dem na ba am plus de 6000 xale yuy ñëw pour xale yi foo la terminer l'année en beauté. Ci école yi la ñuy jógee ak population yi nga xamante ne ñu ngi dëkk ci wetu fi ñu koy defee. Léegi bu ñu ñëwee dinañ foo, dinañ def sport, am na kids athletics, am na ay contes, am na ay jeux.
Gannaaw tàggat yaram, yéenekaay yi ci la ñuy jublu, la ca gën a fës, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Góor gi joxañ géej mu rand fa ko neex, mu dëkkeeg na ko neex, jëkkaaleeg ña ko neex, moo woote tey. Pape, andil ma yéenekaay yi nga xam ne ànd nañu ñoom it wuy si ci woote bi. La ma soxla moo di Sud Quotidien, andil ma Le Quotidien, teg ci Populaire, teg ci Observateur. Yéenekaay yi daanaka ñoo bokk lu ñu xëyandoo, mu di lan? Janoog taskatu xabaar yi nga xamante ne ji Cheikh Tidiane Sy bàyyi Thierno Ousmane Sy amal na ko démb. Journal bi nañu ba muy jano ak taskatu xabaar yi, ñu dooree ko ak yéenekaay bi nga xamante ne ji moo di Observateur. Lam ñu xamal moo di raggal na doomam Thierno Ousmane Sy ab deram ba mu set wecc. Ña nga xam ne ñoom la tuumaal moo di procureur Ousmane Diagne ak ki nga xamante ne ji moom mooy Abdou Latif Coulibaly. Yamu ca de, ndax moom ci Observateur Cheikh Tidiane Sy ma ngi fay sàkku ñu jàppi ki nga xam ne moo di Keba Kende, ndax mboolem lu ñuy tuumaal Thierno Ousmane Sy rek moom laale na ca. Sud Quotidien nañu Cheikh Tidiane Sy tuumaal na Latif Coulibaly ak Ousmane Diagne. Le Quotidien nañu Cheikh Tidiane Sy grave, maanaam ci gàttal daal li nga xamante ne ji loolu lañ ko doon séentoo def na ko. Ci journal bi Cheikh Tidiane Sy di fa xam ne bu ñu ko moytuwul dana indi ay déballage yoo xamante ne ji mën naa yëngal nguur. Populaire xëy ñu xamal ne ki nga xamante ne ji moo di Cheikh Tidiane Sy mi ngi ñaawlu benn coup d'état boo xam ne dañu ko def jëmee ci ki nga xamante ne ji moo di doomam. Ñu dem ci njiitu réew mi Macky Sall ak la mu santaane jëm ci suuf sañ doon caxat-caxatee ca fi nga xam ne moo di Saliga ci Mbour. L'Observateur xëy ñu xamal ne Macky Sall sàkku na ñu appliquer li nga xamante ne ji mooy loi bi tax Abdoulaye Wade ñàkk suuf sam fa amoon ak ki nga xamante ne ji moo di Alpha Omar Konaré. Yamu ca de, ndax njiitu réew Mali ba woon di Alpha Omar Konaré, bataaxal bu mu bindoon, yéene kaay bi dañ ko delloowaat ñi nga xamante ne ji ñoo di waa SAPCO. Enquête yéene kaay xëy dikk ak ñun ci benn deal boo xamante ne ji ñu ngi koy def ci ndoddal Karim Wade. Fan la ko teg? Journal bi xëy ci dikkaat ak ñun. Libération nañu waaye doomi Abdoulaye Wade joojee lii ñu naan Dakar Limited SA ragal na ko ab deram, ndax benn bataaxal boobu jébal nañ ko commission d'instruction bu cour répression enrichissement illicite, dañ cee ragal Karim Wade ab deram ba mu set wecce. Kii gonte démb di raggub deram di waxit li ko dal moo di Yaxya Diop Yékini. Mboolem yéene kaay ñu xëy ndool xëy ci dellu siwaat. Pape andil Observateur mi xëy ñun ci lenn ci kàddu Yaxya Diop Yékini. Nee na yàlla baax ne bu mu jugee ci combat diggam ak Balla Gaye, heure bi daf ko waroon fekk ci chaise roulante, mu doon ab lompañ, ñu koy faj ak fu ñu nekk ñu di ko yëkkati. Yaxya Diop Yékini yamu ca, ndax ci journal bi nga xamante ne ji moo di Tous les Sports ma ngi fay leeral ne moom mooy xalifa général de l'arène. Gën na ko dëggalit ci fi nga xam ne moo di Direct Info. Journal bi ñu Yékini mi ngi défier waat ki nga xam ne moo di Balla Gaye 2. Ba tey ñu dellu ci Observateur rek, kaddu yu fa Yékini yëkkati, nee na Balla Gaye 2 lu am la, dugg na biir baasul bi ñu ne combat bi des na 3 weer. Yékini ne man munu ma woon a taxaw lu mat 10 minutes, Balla Gaye 2 daf maa jekkoon ci wàllu xarxafu fa ak li nga xamante ne ji moo di wàllu gàllaaj. Nee na nag ci journal bi nga xamante ne ji moo di Wa Sport fa la tëjee wax ja, dafa ñëw ngir ay combat de choc. Ñu ne ko kan nga soxla? Mu ne maa ngi xaar Eumeu, maa ngi xaar Lac de Guiers 2, maa ngi xaar ki nga xam ne moo di Gris Bordeaux. Balla Gaye 2 Triple S mi ñu ne ko nangoo bëre ak moom, mu ne moo xam bu ko neexee bañ ma, mais man kuñ ma jox ma bëre ak moom. Waxi Yékini la. Ba suba ak jàmm.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu koy gërëm di ko sant. Mbokk yi, Yoff googu mu taxawoon léegi ak li ñuy lu jëm ci yéenekaay yi, fa la ñuy delluwaat fekk ji fa oustaz Ndiaga Seck. Oustaz ñu.